Xëy nañu dugg ci àll bi pour wan leen ay tool yu ay nit ñoo jënd ay suuf def ci valeur, collecté ko, di fa liggéeyloo ay nit, di leen fay xaalis, di contribuer ci développement wu localité ba ñu jënd suuf, kenn bañu ko. Ferme bi ngeen di seen am na lu nekk ci biir, ay limon. Li ngeen di seen noonu muy xonk ay saaku soble la. Nit ñi def production bu am solo ci suuf yi nga xam ne jënd nañu ko, di fa liggéeyloo ay nit, mais di gën a naatal localité ba, te amuñu benn xaarma Yàlla ak ñi dëkk ca localité ba. Maa ngi ci yoon bi nga xam ni moo jógee campement Ngekoox di dem Tassette. Bi ma génnee Ngekoox, da ngay romb kër Bakary à ta gauche, kër Maguette Fall droite, Siw droite, nga dugg teen tubaab. Lii lépp ay ferme la yu ay nit def ci yoon bi, di fa liggéeyloo ay doomu jàmbur, investir ci xaalis bu takku, di ci gagné itam bien sûr. Bi ma génnee teen tubaab, ma dugg kër xaali. Bi ma duggee kër xaali, ma génn dugg kër Moussa Anne, dëgmal Njarmeew, dëgmal itam Njiite ak Njenne, dem ba kër Ablaye Diaw, découvrir lu bare bare ci àll bi, ci ay nit yu ay def ay investissement yu ama am solo, di liggéeyloo ay nit. Waaye malheureusement ci sama découverte laa gis ay kàmb yu ñu gas gasin wu ñaaw, environnement bu ñu yàq yàqin bu bon, ay dëkkuwaay yu ñu menacé menace bu bon. Ci la posé question: qu'est-ce qui se passe? Ñu ni ma ay nit yuy wax ay promoteur ñoo ñëw di jënd suuf, au lieu ñu bay ko, ñu ni dañu koy gas. Faale wu ñu dëkk bu ñu dendal, parce que nee nañu dañuy jënd suuf si, lu leen neex lañu ciy def. Ñu tuddal ma turu Abdou Bakhoum. Mbokk yi, topp leen suñu reportage, ngeen xam njombe yi Abdou Bakhoum def ci Combalaj ba noppi teg ko ci maa tey. Nag yi dañuy daanu ci kàmb yi di dee, am ñeneen ñu jënd suuf di ko collecter, di ko defar defar bu sell. Moom yoonam nekkul ci nit ku daanu ci kàmb, yoonam nekkul ci nag wu daanu ci kàmb, yoonam nekkul ci teen bu fatt, yoonam nekkul ci yoon wu dagg. Moom daal nee na xaalis dong moo ko yitteel, te am na doole, moo tax mu ñëw bëgg ñu menacer. Waaye bu ngeen xoolee njombe yi mu def, xam ni kii jar naa xeexal. Fii nii diggu tool la, toolu jàmbur. Gis nga lii toolu jàmbur la, comme ni ngeen koy gisee nii, tool bu yaatu. Gis ngeen ko, benn tool la boo xam ne borom daf ko jënd, collecté ko, dafa gas ba borom tool bi gedd collecteur bi actuellement. D'accord, diggu tool bi laa leen di wan. Léegi xool leen fi ma taxaw nii, fi ma taxaw mooy diggu tool bi. Léegi xool leen, xool leen, waa ji dafa gas ba à moins 2 mètres ci toolu jàmbur ak profondeur plus de 10 mètres. C'est-à-dire que mooy kiy bay fasam dootul am fu mu dugg, te kiy bay tout le temps mu ngi nekk ci menace pour daanu ci kàmb goo xam ne profondeur bi ëpp na 10 mètres. Et ngeen ni lii dañ koy bàyyi ci benn localité. Sa waay Abdou Bakhoum di def lu ko neex, mel ni moom moom nit ñi. En tout cas lii, image bi, j'interpelle directement le gouverneur de la région de Thiès et le préfet du département de Mbour, parce que ñoom ñooy kilifa. Képp ku fi mën di nekk ak noo mën di toll, ci ñoom la ñuy yaakaar. Parce que gis nañu ni rencontre bi sous-préfet ak commandant def indiwul solution quoi, en fait indiwul solution. Donc loolu moo tax dañuy woo préfet département wu Mbour ak gouverneur région de Thiès. C'est ça, loolu mooy réalité bi. Et j'interpelle directement Birame Souleye Diop, ministre des Mines, Ousmane Sonko, premier ministre, président Bassirou Diomaye Faye. Gis nga fii ma di leen wan nii, kàmb gu xóot gi nii, gis nga sortie bee, sortie bu bon bee ngeen di gis, nga xamante ni bii ci toolu jàmbur la ko awale. En même temps soo ko toppee à 30 mètres ci nga egg ci tali bi nga xam ne boo ko toppee moo lay yóbbu Jilaax, moo lay yóbbu bay njay njay dëkk ñoom président Bassirou Diomaye Faye. Président de la République, xam nga bu baax yoon bi ma lay wax, yoon bii ma lay wax xam nga ko bu baax. Imaginer baykat boo xam ni dañoo ñëw ba ci diggu toolam, gas fa benn carrière bii ngeen di gis nii. Carrière bii moo ñëw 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 ba fii ci samay tànk nii, ba fii ci samay tànk, comme ni ngeen koy gisee fii ci sama tànk. Voilà, nga xam ni diggante ci diggu tool bi laa taxaw, diggu tool bi ak fi kàmb gi commencé, comme ni ngeen koy gisee nii, diggu tool bi ak fi kàmb gi commencé, ubbiwuma sax sama tànk ba mu jeex, c'est même pas 1 mètre. Léegi yow jënd nga tool, nee nga Gas nga ko ci façon bu illégal, mais yàqaale alalu jàmbur. Xoolal kàmb gi nii, ñax mi ngeen di gis à côté moo nekk ci diggu tool bi. Léegi imaginez maintenant dafa tibb ba tibbaale sax toolu jàmbur, parce que waa ji du doyluwul ci ni muy tibbee suuf en fait, yàq suñu àll bi, jaxase suñu population bi, et après ñu ni kenn du wax, dañ koy bàyyi noonu lu ko neex def, parce que dafa am doole, parce que dafa am xaalis. Mais fii ñëpp a mën a jënd suuf, ku nekk sa bàyyi bàyyi na la ak suuf soo mën a exploiter. Li mu gis ci ay millions ci carrière bi mu jënd, borom tool bii mu dendal, bu ko neexoon loolu lay gis ci ay millions, mais dafay bay. Imaginez, maa ngi ci carrière bi ah, di leen wan. Gis ngeen tool bi fi mu yem, carrière bi fi mu yem nii. Xoolal ci ginnaawam nii, fii beneen sénégalais bu normal, bu sérieux moo jënd tool taxaloo ak moom, def fa di fa bay mbayum dër, ay xale di fa liggéey, mu def fa poulailler, di fa def liggéey bu ama am solo, di employé ay sénégalais, xaalis bu takku di fa génn, et mu nekk loo xam day garder suuf si, garder environnement. Boo continuer, xoolal, nga continuer en même temps, nga continuer en même temps. Xoolal, lii beneen tool la bu am solo bu toppatoo environnement bi, beneen tool à son côté. Nga continuer tuuti, beneen poulailler bu mag. C'est-à-dire fii Bakhoum dong mënu fi jënd suuf, ñëpp a mën a jënd suuf, te ku ne sa bàyyi bàyyil na la suuf soo war a toppatoo. Moom mu ñëw jënd fi benn espace, mais di perturber nit ñi, gas ko ay kàmb ba nga xamante ni nag bu fi dugg dee, oto bu fi dugg doo génnaat, nit ku fi dugg mun nga dee, nit ñi mënatuñoo bay seeni ay tool, et muy def lu ko neex ni kenn du ko laal, kenn du ko tudd, di tenir ay réunion ci dëkk village yi, di menacer nit ñi naan ngéntal naa leen, tuddal naa leen, tabax naa jàkka, tabaxu fi tus. Dafa fekk dëkk bi doon dëkku alxuraan, dëkk bi am ay jàkka, dëkk bi am leneen ak leneen. Li gën a métti, mu féewale doomi waa gox bi ak doomi waa dëkk bi, di utiliser yoon boo xam ni rang-rang boo xam ni defu ko fi, di yàq toolu nit ñi, di yàqu gàncaxu nit ñi. Mais ci maa tey, mais Abdou Bakhoum mooy kan? Et après ngeen ni dañ ciy noppi, et ngeen ni dañu koy bàyyi, et ngeen ni kenn du ci wax. Moom fan la demal nit ñi? Et ban doole la am ci Sénégal aussi? Ça lii mënuñu ko bàyyi muy jàll. Et lu mu jaral Abdou Bakhoum jaral nañu ko. Quand il s'agit d'une affaire générale, d'une affaire commune, mais on blague pas, duñ ci fo, duñ ci fo benn yoon, te jël nañu suñu ay responsabilités. Voilà, dañu doon def ay vidéo ngeen ñu gis. Cette fois-ci dañuy ñëw sur le terrain. Il n'a qu'à nous rejoindre sur le terrain. Nous, on est là, on fait notre travail. Toolu jàmbur bii nga xamante ni bii, xoolal, léegi sax respecté tul dig bi. Xoolal, xoolal, dugg na ay quelques mètres ci biir tool bi. Ok, donc ki doon bay tool bi moom maintenant toolam dafa menacé wu. Léegi xam ngeen Abdou Bakhoum nan la def? Xam nga jënd na tool bi, gas na ko, gas ak gas, profondeur 10 mètres, yàq ko ba mu neex ko. Borom tool bi di kaas ak xool nan lay mën a moom sellale toolam nii, muy borom tool bi ngeen di gis nii. Léegi mu ñëw ba fii ci kàmbam gii ngeen di gis, kàmbam gii. Léegi mu jënd, kaay ma woon leen. Fii mooy sortie carrière bi mu jëndoon, gas ko profondeur 10 mètres ci biir tooli jàmbur yi. Nit ñi menacé wu di kaas ak a wax. Mu ni léegi pour wan ne ni faalewu ma leen. Léegi fii ma taxaw nii, fii la commencé nag jënd ci buntu sortie carrière am. Léegi pour ñaawal borom tool bii nga xam ne yàq na tool la ba noppi, mu continuer jënd fii ci côté am. Xoolal, fii ci ngeer yi la commencé waat jënd. Jënd na ko léegi, nee na foog mu exploité ko, maanaam day dem ba borom tool bi dootul am accès ci toolam. Ci diggante sortie carrière am moom la jënd commencé aw nii. Léegi man maa ngi ci diggu toolam ak waa ji fi mu jënd. Gis nga ni ngeen koy gisee fii, fii ngeen di gis nii ci toolu waa ji la nekk. Fii mooy fii Abdou Bakhoum jënd. Xool leen bu baax sama ñaari tànk yi. Fii mi ngi ci toolu waa ji, fii mooy fi Abdou Bakhoum jënd. Xool leen, xool leen, diggante bii la jëndaat. Nee na waa ji dootul am accès ci toolam. Ñu defi caaxaan. Waa ji pour wane ni faaliwuma leen. Gis nga kële taxaw na le, victime la tey, mooy borom tool bi. Gis nga ni muy joxoñe ba fa muy joxoñ foofu yépp, waa ji jënd na ko te nee na par la force da koy jënd. Léegi imaginez, imaginez, xaaral ma woon leen conséquences yi mu commencé def. Lii mu jënd ni benn réserve la de, benn réserve, parce que fekk na yàqoon na àll bi ba noppi. Xaaral ma woon leen tool bi mu njëkk a jënd. Xaaral ma woon leen rek diggante fi mu jëndaat ak fi mu jëkkoon a yàq ba noppi.
Benn espace ba fa nekkoon nga xam ni lu tuuti la woon, mënut sax jël ñeenti kali gerte. Moom lañ de daf koy jëndaat pour tëj borom tool bi complètement, parce que fii déjà moom la jëkkoon a jënd, yàq ko complètement. Xoolal, xoolal, xoolal. Et pourtant lii lépp ay tool yu ñu doon bay la, ay nit di ci tedd. Fan yi doon nañu def ay vidéo pour di leen expliquer waaye jooju tudd Abdou Bakhoum njombe ak conséquences yi muy def ci suñu àll bi. Ok, nee na xawma ko, mais xam naa fi ngay exploiter. Ok, damay takk ay rajo di wax comme l'a dit Abdou Bakhoum. D'accord, tu verras les conséquences ci sama rajo yi may takk di wax. Nee nga xawma la, d'accord, bu ñu xamante, waaye xam naa conséquences ak njombe yi ngay def et dinaa ko dénoncer. Je suis sur le terrain actuellement, fi ngay gas ay carrière, yàq toolu baykat yi, menacer leen, intimider leen, di leen métital ci lu teguwul fenn. Ay nit di gas ay di jënd ay tool ci sa wet, di def agriculture élevage, di jël doomu dëkk bi, di sàmm environnement bi, di naatal dëkk bi. Yow nga ñëw di biimeeloo dëkk bi, di gas dëkk bi ay kàmb, di tey nit ñi egg ci seeni ay tool, di yàq suufu jàmbur yi, di yàq environnement bi, boole ci di leen menacer. Lu nekk ci sa ginnaaw daañu dénoncer loolu, parce que suñu kàddu yi dañuy sàkk mu yegg directement ci président de la République, danañ fa yegg. Ah, ñun ñooy takkatu rajo yi, on est d'accord, kon daañu la takkal ay rajo tey incha Allah du baaxul, parce que fii ngay gas nii sonal waa dëkk bi, ñun ñoo la ko gën a miin. Fii la ñu juddoo, fii la ñu màgg, fii la ñu yaroo. Da nga am xaalis bu jënd tool jëndal, mais mënoo suñu droit pour xañu ko. Da nga am xaalis bu jënd tool, kenn teewu laa jënd, mais moomoo suñu quiétude quand même. Mënoo gas ay carrière ba à quelques mètres du village te nga ne kenn du am jàmm. Utiliser tali boo xam ne tabaxoo ko, yàq suñu ay tool te ni kenn du ko wax, wala ku ko wax doo am jàmm. Il y a des gens yoo xamante ni bii sa mën-mën ci ñoom bariwul et ils vont continuer def seen liggéey comme ni mu jaadoo te duñu ci mus a reculer. Daañu won waa Sénégal yépp ni bëri na ay centaines de personnes yi gas ay carrière, mais kenn amu ci audience bi nga am, kenn amu ci fit yi nga am, kenn yàqalul fa ñuy gase comme ni nga yàqale suñu diwaan bi. Lan la? Kan moo ne sa ginnaaw? Kan moo la may doole? Ñun dañu soxla, ndax suñu suuf dafa baax, ay promoteurs yu ñuy financé, ay promoteurs yi defar ay tool, ay promoteurs yi def élevage, mais on n'a pas besoin ay nit yoo xam ni day ñëw yàqal na suñu tool, gas ko ba mu mujj doon ay paxi jaan ak wel, et nga ni noonu lañ lay bàyyi, mënul nekk. Dañuy continuer di ko dénoncer. Xaw ma la, d'accord, mais xam naa kon jëf yu ñaaw yi nga def ci suñu àll bi. Xaw ma la, d'accord, mais xam naa ni nga menacé suñu population, xam naa itam ni nga ñuy intimider, et loolu duñu ko accepter. Gis ngeen bâtiment bële ngeen di seen, sama digganteeg moom war na toll ci 800 mètres pratiquement. Bâtiment bële ngeen di seen. Léegi dama leen jox benn exemple. Bâtiment boobu li ko commencé foofu ci bâtiment bi, yéen a ngi may topp. C'est-à-dire que lii ma di leen wan lu mu néew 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 ci seede waa dëkk bi, war na toll ci ñaata hectare sama waa ji? Boo ko xaymaa li mu gas lépp lépp ëpp na 10 hectares, romb na 10 hectares di dem.
Ëpp, romb na 10 hectares. 4 hectares la jëkk a jënd fële te dolli na fa. Fële mat na 6 hectares.
Waaw, 6 hectares fële kese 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 kese, te fee moo gën a tuuti.
Boo demaatee fële, lu mu gàtt gàtt am na gasaat na fa 4 hectares xaw ma 6 encore.
Ok. Ok.
Côté bi secteur bële.
Ok.
Fii nii presque mu ngi ci 3 hectares yu mooy nii nii lu mu war a gas.
Ouais. Ça fait 13, 14 hectares yoo xam ne yàq na ko ci toolu jàmbur yi, parce que nee na daf ko jënd, daf koy use. Jamono ji nga xam ne ñi am ay benn benn hectare tëj na leen ba mënatuñu dugg seen toor. Ñeneen ñi nga xam ne am nañ fi hectare ñu ngi koy exploité ci façon bu baax bu ñuy employé ay nit di dundalaat suuf si, di defar environnement bi. Moom mu ni day gas di jaay sans respecter benn norme ci wàllu ni muy gase. Wan naa leen ay musiba yu am ci tool bi, ci tool yi, ah, des dizaines d'hectares, mais jeexalaguma. Léegi maa ngi ci fi nga xam ne mooy route bi, tali bi ci boppam. Tali bii moo jógee Ngekoox Aw ten tubaab, kër Xaali, kër Moussa Anne, aw Njiite, kër Ablaye Diaw, Njenne, dem Xabaan, dem ba Taset. Yoon bi bokk na ci yoon bi nga xam ne président Macky Sall moom la waxoon ni dafay bokk ci programme désenclavement, ñoo ko tabax tali, goudronné ko, d'accord. Mais xaarle ma woon leen waa ji gas kamb yi, musiba yi nga xam ni def na ko ci localité bi. Maa ngi nii ci tali bi, ah, comme ni ma leen ko waxee, maa ngi ci tali bi. Léegi xool leen tali bi fii nga xam nañ ko war a goudronné, mu jógee Ngekoox dem ba Taset ba Thiès. Léegi xoolal kàmb gi, xoolal kàmb gi nii, xoolal dañoo gas tool yi ba nga xamante ni bi diggante tool bi ak tali bi amatul 1 mètre. Kaay yamu jeexul de, dañoo gas kàmb ba garab yi nekk ci taatu tali bi yépp dañoo daanu. Xoolal ma lii, xoolal ma lii, mango gi dafa daanu. Xoolal mango bu doon meññilee am ay doomam. Dañoo gas carrière bi, dañu ko gas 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 plus de 10 hectares, gas ba ëgsi ci kanamu tali bi. Xoolal ci kanamu tali bi ma taxaw nii, bi ma taxaw nii, ah, dañoo gas ba daanee garab yi nga xam ñoo nekkoon ci wetu tali bi. Maanaam bu tawaatee tali bi dafay dagg complètement tali bi. Xool par exemple maa ngi taxaw nii ci mango gu daanu gi nii, xoolal tali bi, mango yi ak tali bi même pas 3 mètres. Beneen conséquence bi ci am mooy am na yeneen nit yu jëndaat ay carrière parce que baaxuma leen may doole. Léegi xoolal ñooñu dañoo ñëw ci nawet commencé gas, ñu aaye leen. Mais ñoom fi mu nekk nii ñu ngi ci ginnaaw baaxum di ko soutenir, di ko jàppale, parce que liñ ci jublu mooy baaxum bu commencé gas ñoom itam dañuy am courage commencé gas. Xool leen ma taxaw ci kaw tali bi, xool leen kàmb gi, rang boo xam dañ ko war a defar, dañ ko war a goudronné ko. Ay nit ñëw di tibb suuf, di tibb tool yi, di yàq tool yi, ba xoolal kàmb gi ñu def fii. Lii nii kàmb gu mel nii war naa procéder fu ñu war a def ab tali. Te ñii fi nekk nii tey lii du baaxum de, mais ñi ko moom dañuy xaar baaxum commencé exploiter, ñoom itam ñu commencé exploiter. Te du ñu bàyyi tous ci dëkk bi, du ñu bàyyi tous waa dëkk bi. Yàq gu doy waar, yàq gu doy waar. Gis nga xoolal kàmb yu toll nii, fu ñuy ñun fu ñuy jooy pendant 40 ans pour ñu defal ñu ko goudron. Ay nit ñëw jënd tool yi di ko gas, di ko gas. Kàmb gi mu ngi ci kaw tali bi, ci kaw tali bi, ci kaw yoon bi nga xam fi lay jaar. Xoolal mi ngi nii. Ngeen foog ni lii ñun nii lañ koy bàyyi. Nga foog ni kàmb gi nga xam ne tey man su ma cëppeelu ci biir du ma mën a génnaat bu ñu ma may loxo, wala nga xam ne faneen lay jaari. Kàmb gi ay nit ñëw gas ko fi, te diggante kàmb gi ak dëkk bi même pas 800 mètres, motul sax 500 mètres. Léegi ma départ wan leen dëkk bi, ngeen xam ni gars yi amuñu respect ci yéen. Et boo ko waxee ñu ni dañoo am autorisation. Ma ni même boo amee autorisation, ça ne va pas marcher, duñ la bàyyi mu jàll, parce que ki la jox autorisation deful étude d'impact bi nga xam ni moo lay permettre ñun la exploiter. Kon joxoo leen réalité, waxoo leen dëgg, waxoo leen ce qui se passe. Parce que lii di impacter intérêt commun, lii di impacter intérêt villageois yi, lii di impacter suñu localité. Et ñun di nga ni da nga am autorisation, mënul nekk. Amul benn autorité administrative bu la mën a dooleel, ça n'existe pas. Lii gouvernement sax bu la joxee ndigal ñu ni non, ñoo bañ. Loolu mooy li tax dès le début ma interpellé Birame Souleye Diop, ministre des Mines, ma interpellé premier ministre Ousmane Sonko, ma interpellé président de la République, ñi leen jub jubal jubanti gi ngeen wax, am na ñoo xam ne ñu ngi koy dëggaate ci maa tey ndax jiital alal, menacer ay nit ba noppi jaxase leen, di leen intimider, di leen exploiter. Et loolu mënul jàll et on l'accepte pas et on va prendre toutes nos responsabilités pour dire non, pour dire non, parce que du mën a jàll. Xeex la boo xam ne dafay continuer, duñ ko mus a bàyyi. Attends, je vous montre ba xam yéen nangu ngeen ci seen dëkk, nangu ngeen ci seen ay localité ñu defal leen fa kàmb yu mel nii, ngeen war fa jaar di dem tool, seeni doom di fa jaar di bàyyi, seeni doom di fa jaar di sàmm, mais ay junni junni nit war fa jaar. Xool leen lii, xoolal lii, lii profondeur plus de 10 mètres, presque 15 mètres de profondeur, presque 15 mètres de profondeur. Ñu def ko ci digganteem ak dëkk bi, ça fait même pas 500 mètres. Et vous cherchez à légaliser ça. Loolu mën na nekk. Et ngeen ni loolu waa ji am na droit parce que moo jënd tool. Bu jëndee tool dina ko bay waaye du ko gas. Waaw, bu jëndee tool dina ko bay waaye du ko gas, parce que lu mu ko jaral jaral nañu ko. Du ñu sacrifier suñu life. Fi jamono toll, ñëpp dëgmal Petite Côte, dëkk yi di màgg di yokku, dëkk yi di jëm kanam, Ñuy wax wàllu lotissement, ñuy wax wàllu dëkkuwaay, et benn nit ñëw jël suñu suuf si di ko gas et ci ma tey pour moom dafa am alal. On va pas l'accepter. Li gën a doy waar fii mooy Bakhoum du mooy promoteur bi jëkk a commencé exploiter suuf ci tund wi. Il y avait un certain Gassama, kooku itam li mu def ci ay musiba kenn xamul nu mu dal. Xoolal, moo gas kamb yi, moo gas kamb yi, moo gas kamb yi ba diggante moom dëkk bi matul sax 300 mètres. Moom moo yées, moom matul 300 mètres. Mais bi waa dëkk bi xeexeek moom dafa daw. Gassama ak Karamba, xam naa leen bu baax. Gassama ak Karamba ñoo fi gas kamb yi, kamb yi ngand yi gën a jige dëkk bi. Mais bi ñu xeexee ba ñoom ñu reculer daw léegi, xam ne amatuñu pexe, mais nangu ñoo bàyyi suuf si. Ci la Bakhoum nag ñëw imposer moom di napp waa dëkk bi. Léegi ñoom ñimeetuñu def li ñu doon def, mais dañuy bootu ci ginnaaw Abdou Bakhoum pour bu Abdou Bakhoum commencé exploiter, ñoom itam ñu ñëw exploiter pour napp waa dëkk bi. C'est-à-dire fi ma taxaw nii ak dëkk bi Kër Moussa Anne, attends, je vous montre. Fii ma taxaw nii di kamb yi nga xam ne Gassama ak Karamba ñoo ko fi gas. Xool leen, xool leen bu baax mbokk yi, xool leen, xool leen dëkk bi, xoolal, xool leen dëkk bi, xool leen bâtiment yi, xool leen kamb gi ak bâtiment bi. Kamb gi am profondeur 10 mètres, xool leen ko ak dëkk bi, ça fait même pas 200 mètres. Dañoo gas ba ci biir dëkk bi. Ñaari promoteur, Karamba ak Gassama. Mais bi ñu reculer, waa dëkk bi xeex ak ñoom ba ñu daw. Ci la Bakhoum ñëwee nag moom ni par la force moom day continuer di gas, di exploiter, di noggutu waa dëkk bi, di def lu ko neex ci dëkk bi. Imaginez kamb yu toll nii noo ko mën a gasee ci benn village. Lii xoolal, xoolal lii, même pas 200 mètres, profondeur 10 mètres, ba yi di dee, xar yi di dee, nit ñi di menacé wu, nga yàq tool yi. Waa léegi dëkk bi bu waree màgg, war a développer, doomu dëkk bi war a tabax ay kër nag. Imaginez, xool leen këlay dem, benn baykat la ndeysaan, day jóge ci dëkk bi topp tali bu xonq bi ba am fu mu mën a wàcc ci biir kàmb yi, soog a topp kàmb yi, day dox, day dox, après yéeg ci kaw montagne yi, yéeg yéeg difficilement ngir mën a egg ci toolam bële nga xamante ni bi mbayum dër la fay def. Xoolal, mbayum dër la fay def. Mais xoolal balaa mu egg ci toolam, xoolal kàmb yi muy traversé, xoolal kàmb yi muy traversé, ndax coono, ndax jafe-jafe bi muy jànkuwanteel. Xoolal, xoolal. Loolu mooy première partie série de reportage bi ñu doon defal ci njombe ak musiba yi nga xamante ni bii Abdou Bakhoum mi ngi koy def fii ci Combalaj, Kër Moussa Anne, Kër Xaali, Tent Tubaab, Kër Songo. Maa ngi dellu soit ak yeneen série, ah, yeneen numéro, parce que waa ji non lu mu ko jaral dañu koy jaral incha allah. Mais lu mu ci ñimee daañu ko ci ñimee, parce que li muy cherché la ñuy cherché, bien-être, bonheur, ñun moom lañu bëgg suñu localité, alors suñu suuf ñoo ko moom. Abdou, nañ ci dem incha allah. Du benn menace nag, li nga bëgg dong la ñu bëgg, mooy nga bàyyi ñu ak suñu teraanga te nga bóof ci sa teraanga.